Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa daara Sëriñ Massamba Xuma, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ci weeru kor wi, di ñaan suñu boroom weer wi nga xam ni moom la ñu génn muy shahru ramadan al mubarak, suñu boroom nangu mboolem xeeti jaamu Yàlla yin ci doon def, koor yeeg julli yeeg mu demee ni ki jàngum Alxuraan mi ak joxe ak wax ju baax jeeg jokk bokk lépp rek, yal nañ ko suñu boroom nangul. Te la taxan suñu boroom tabaaraka wa taala wàcce ko ci ñun ca moo di ragal Yàlla, suñu boroom defal ñu ca loo xam ni dana kowe suñu njort. Ni mu waxe ni kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Dama wàcc ci yéen koor ni ma ko wàccee ci ñi nga xamee ni ñoo leen jëkkoon, ngir rek ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu yal nañ ko ci suñu borom defal. Xam ngeen ni liy tax a tedd fa suñu borom moo di inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a tedd fa seen borom mooy ki nga xam ni moo leen gën a ragal Yàlla. Moo tax nit su fekkee dafa bëgg wërsëg na ragal Yàlla, su bëggee xam-xam na ragal Yàlla. Wa taqullaha wa yuallimukumullah. Borom bi nee na su ngeen ragalee Yàlla rek, Yàlla ci boppam dana leen xamal. Suñu borom wax ni su fekkee nit ki dafa bëgg bépp bunt boo xam ne fëgg na ko mu nekkante muy buntu tartar mbaa xat-xat mbaa jafe-jafe, na ko fëgg ci ragal Yàlla. Loolu dana tax suñu borom ubbil ko bunt yooyu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yaxtasib. Nee na ci sóoratu Talaaq, képp koo xam ne dangaa ragal Yàlla, nee na dana la defal ak ubbeeku ci bépp bunt boo xamee ni dañ la caa tëjoon muy ay jafe-jafe, waaye dana la may wërsëg foo ko fooge ak foo ko foogewul. Dafa amoon benn saxaaba bu ñuy tuddee Awf Ibnu Malik. Noonu yi dañoo jàppan doomam, tëj ko, yeew ko, di ko sonal lool. Awf mi ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, diis ko jafe-jafe yi nga xam ne doomam ci boppam ma nga ca noonu Yàlla yi ci boppam teg ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko boo demee na nga ragal Yàlla te baril di wax la xawla wala quwwata illa billahi. Ragalal Yàlla te baril di wax la xawla wala quwwata illa billahi. Bokk yi fekk nag Awf moomu doomam ji boppam ñu ngi ko gaw, yeew ko, di ko sonal guddi ak bëccëg. Yàlla dogal nag ñuy dem di dem ba yàgg, loolee ñu ko yeewan dagg, doom ja dal di génn fañ ko tëjoon, mu fekk genn gëléem goo xamee ni noon yi ñoo ko mooman, mu dal di koy war. Ba mu demee ba ca barab ba nga xam ne seen jur ga fa la dajaloo, seen gëléem yaag xar yaag yooyu yépp, mu daal di leen yooxu rek. Ba mu leen yooxoo nag, gëléem ya yu jëkk ya ak yu mujj ya mel ni daal taalibe boo xam ne dafa gis ab sëriñam, mu dal di jiitu ñoom ñépp ñu topp ko, daal di wusti ci fi mu yëm. Mu daal di bett lool, daal di bett baayam lool. Bi mu dikkee mu daal di fëgg bunt bi, mu daal di fëgg bunt bi, mu daal di ni ah, xanaa kooku de du sama doom ja. Ndaje ne ah, tuskare jàpp na ma, sama doom niñ ko yeewaan ak niñ ko sonale, lan moo koy mën a jële foofa. Ñu daal di dikk ubbi bunt bi, moom mbindaan mi Fekk Awf moomu macha Allah këram fees na dell ak jur ak ay gëléem. Mu daal di wax baayam ni ko lii daal bi may ñëw ci boppam maa ko ëndaale. Baay bi ni ko nañ dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko mbir mi ci boppam ni mu demee. Léegi Awf moomu baayam daal di wax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko Awf day ñëw na, waaye dafa indi ay gëléem yu bare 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 bare. Waaw, yonent bi daal di koy laaj, mu wax ko ni mu demee. Dafa dagg ci lañ ko yeewan ba mu génnee nag la war genn gëléem goo xam ne noonu ñoo ko mooman. Ba mu yooxoo nag gëléem yépp daal di koy topp ba gëléem yaa ngi nii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko defal lu la neex ci gëléem yi, lew na la, sa alal la. Ci la Yàlla wàccee aaya bi wax nañ ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasibu. Képp koo xam ne dangaa ragal Yàlla, suñu borom dana la defal maanaam génn waay ci mépp mbir mu man di doon, waaye dana la wërsëgal foo ko soobee ak foo ko fooge ak foo ko foogewul. Te loolu li ko may rek mooy darajay ragal suñu boroom ak sax ci laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Laa xawla mooy amul benn kàttan mbaa benn man-man mbaa benn kàttan doole nit di ko am mbaa ab jaam ku dul suñu boroom subhanahu wa taala. Moo tax soo ko barilee dafa am lu mu lay jural sa diggante ak sa boroom. Mu ne ko boo demee na nga baril di wax laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Moom la dénkan baayu Awf ba Awf dikk indi alal joo xam ni yu bari la. Kon loolu ma nees na cee dégg ni képp koo xam ni sa doom dafa tukki mbaa mu nekk ci àll nga bëgg koo gis lool te di ko ñaanal, deel faral di wax laa xawla wala quwwata illa billahi al azim te di ko ci ñaanal te boole ci ak ragal Yàlla ak it nag di ko ko dénk fu man di nekk. Jële nañ ci Imran Ibnu Xusayn muy ku Yàlla baaxaloon ci ragal Yàlla. Mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ni man inqataa ila llahi kafaahu llaahu kulla maunatin wa razaqahu min xaytu laa yaxtasibu wa man inqataa ila dunya wakalahu ilayha. Jamono boo xam ne ab jaam dafa dagg mbiram yépp jëm ci suñu boroom, Yàlla dana dox digganteem ak bépp coono, dana ko may wërsëg fu mu ko fooge ak fu mu ko foogewul. Képp koo xam ne dangaa woon Yàlla ginnaaw jublu àdduna, suñu boroom dana la booleeg àdduna, di nga diis ca doo yenniku, di nga sonn itam ca doo noppalu. Yal nañ ci Yàlla musal. Ndax suñu boroom moo ni wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu. Képp koo xam ne dangaa wàkkiilu ci Yàlla ànd ak ngëm ak ragal Yàlla, suñu boroom ci boppam doy na la sëkk. Moo tax bari na loo xam ne soo gisee ab jaam ci boppam di ko xëccoo te àdduna tax, nga xam ne dese naa wàkkiilu ci suñu boroom subhanahu wa taala. Jële nañ ci Abdullah Ibnu Abbas, rakk la ban ci yonant bi alayhi salaatu salaam, mu bokk ci ñi ëpp xam-xam ci xeet wi, ndax yonant bi moo faban loxoom bu tedd ba teg ko ca kaw boppam ba ni allahumma faqihu fi diin, Abdullahi yal na la Yàlla déggal diine. Mu ne annahu rakiba xalfa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yawman fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa gulaamu inni muallimuka kalimatin. Nee na dafa am benn bis mu war ci ginnaaw daaba yonant bi alayhi salaam, nga xam ne yonant bi daf koo togg. Ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gone gi maa ngi lay dénk ay baat yoo xam ne dama la ko bëgg a xamal. Mu ne ko baat ya moo di yan yaa rasulallah? Mu ne ko ahfadillaha yaxfadka, ahfadillaha tajidhu tujahaka, wa ida saata fasalillah, wa ida staanta fastain billah. Mu ne ko maa ngi lay dénk na nga wattu Yàlla, Yàlla wattu la. Yàlla noo koy wattoo mooy sa xel bu mu jóg ci moom, bul def mukk lu mu lay tere, bul wax mukk loo xam ne waxloo wula ko, na nga toog ci kappaaram, na nga sax ci sa borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy wattu Yàlla, ndax li ngay wattu da ngay jàkkaarloo moom ci doo fa jóg. Kon nit bu mu jóg ci boromam loolu rek la bëgg a wax. Boo saxee ci lu baax nag yaa ngi ci Yàlla. Ne bu ko defee Yàlla ci boppam moo lay wattul boppam. Ki nee na boo wattoo Yàlla, nee na yaa ngi fekk Yàlla nekk ci sa kanam, ngi nekk ci sa kanam, ndax fa ay suma tooloo fa sàmm wajhullaahi, foo jublu rek suñu borom mi ngi ci sa kanam. Mu ne ko bu boobaa it nag wa ida saata fasalillaha, soo ñaan na nga ñaan suñu boroom, ndax ñaan bu bari Ak laajaate bu bari day gàttal wërsëg. Kon booy ñaan na nga ñaan suñu borom subhanahu wa taala. Ida taanta fastain billahi, sooy wut ndimbal na nga ko sàkkoo ci suñu boroom. Waaw, nit ñi soo baree loo leen di laaj, say aajo day bari ci du yàgg mukk ba ñu faj ko. Moo tax booy ñaan na nga ñaan Yàlla, sooy dimbandiku na nga dimbandiku ci suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne ko waalam anna al ummata law ijtamau ala an yanfauka lam yanfauka illa bi cheyin katabahu llahu lak, wala ijtamau ala an yadruka lam yadruka illa bi cheyin qad katabahu llahu alayk, rufiat al aqlaamu wa jaffat al suxuf, wa qad rawahu Tirmidi. Mu ne ko na nga xam ni xeet wépp bu fekkee dañoo dajaloo ci benn barab ngir bëgg laa jariñ, duñ la mën a jariñ lu may du loo xam ne sa borom daf ko bind ci yow ñu war la caa mën a jariñ. Nee na ñoom ñëpp bu fekkee dañoo dajaloo ci benn barab ngir bëgg laa lor, duñ la mën a lor mukk lu may du lor joo xam ne Yàlla ci boppam moo ko bind ci yow, nga xam ne ñoom buñ ko deful woon itam ci boppam dana am. Comme ni Sëriñ Tuubaa waxee ne an nafu wa duru min arrahmaani, njariñ ak lor mi ngi tukkee ci suñu borom subhaanahu wa taala, waaye lor munta tukkee ci am noon lu may du dafa neex Yàlla, njariñ itam munta tukkee ci ab soppe lu may du dafa neex Yàlla. Lii moo di li nga xamee ni Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom la dénkan saxaabaam ba di rakkam Abdullahi Ibnu Abbas. Daal di ko ni rufiatul aqlaam wa jufati suxuf, xalima ga bind nañ ko ba noppi, teg nañ ko fee, kenn deetu bind leen, Yàlla noppi na ci lépp, day feeñal rek. Waaw, téere yaatam waw na, kenn ku ci nekk lan la bindal, muy fan, muy wërsëg, muy jikko, muy lu man di doon. Macha Allah, suñu borom noppi na ja. Su ko defee nag yow yaay góor-góorlu ba fas yéene jëm ci lu baax, ndax mën naa am suñu borom tabaraka wa taala dajale la ak la nga xam ne moom lañ la bindal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni jëf leen kenn ku ci nekk la nga xam ne moom lañ ko bindal, jëf jëm ca loola daf koy yomb. Gis nga ki jëm aljana nga xam ne Yàlla bind na ni kii day texe, topp Yàlla ak def lu baax ak wax lu baax da koy yomb lool, ndax loola moo di aw yoonam. Ki nga xam tam dañ ko bind ca safaan ba, wal iyaazu billahi, yan ci Yàlla musal, musal ci képp ku ñuy dégg mbaa nga xam ñu, maanaam jëf safaan ba, jëf lu naqari Yàlla ak loo xam ne Yàlla gërëmu ko ci moom daf koy yomb, te soo ko ca jéemee jël itam ñaari doo ko man. Lu tax? Dafa dox jëm ci ab dogalam. Waaye nag képp koo xam tam Yàlla daf laa bind ci dogal boo xamee ni loola gënul ci yow, mën na koo soppi, ndax yamxullahu ma yasha, nit dana bind ba yàgg mu far, te Yàllaa ko dàq loolu. Kon képp koo xam ne sa borom dalaa bindan ngay aji texe, Yàlla na ko saxal ba du ko far mukk. Képp koo xam ne daf laa bindan ci ñun ngay aji texee di, Yàlla na Yàlla far texee di googee. Bu dee wërsëgu gàtt, bu dee ay musiba ki balaa, Yàlla na ko Yàlla far te wóotal fa la nga xam ni dana la gënal ci gën ci yow, gën ci ñun ñëpp. Naka noonu ci doyloo Yàlla ak wàkkiirlu ci moom ak ragal ko, jële nañ ci an Taariq Ibnu Shihab an Abdullah Ibnu Mas'ud qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man nazala bi xaajatun fa anzalaha binnaas kaana qumnan an laa tas'ala xaajatuhu, wa man anzalaha billahi taala ataahu llahu bi risqin aajilin aw bi mawtin aajilin. Nee na Abdullah ibn Mas'ud nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni suñ borom ci boppam daf laa nattoo wàcce xaajo ci sa kaw, nga am aajo, waaye nee na aajo jooju nga wàcce ko ci nit ñi, ah man de nangam, man de nangam, man de nangam, sa aajo bi nga di ko diis rek nit ñi di ko waxtaanee, bëgg ñu fajal la ko. Nee na dana yell sa aajo jooju ci boppam du yomb ngir mu faju, ndax doomu aadama ci boppam duñ ko mën a faj, ci da ngay gën a jaaxle. Waaye ne de képp koo xam ne Yàlla ci boppam daf laa nattoo aajo joojee ba mu la ko nattoo wàcce ko ci sa kaw, nga fob aajo joojee delloo ko ci suñu borom ni lii kat amul kenn ku ma ko mën a fajal ku dul suñu borom subhaanahu wa taala, diis ko ko te ñaan ko ko te jëmmi Yàlla rekk tax. Nee na benn suñu borom wërsëgal la aajo ja mu faju lool, Na mu gën a gaawe, mbaa boog mu wërsëgale la dee goo xam ni gu gaaw lay doon, nga tàbbi aljana. Ndax aajo ju faju nga bëgg, ndax nekk ci àdduna sa aajo faju ak texe la, waaye itam ñu wërsëgale dee goo xam ne gu gaaw la, gu àndut ak benn jafe-jafe, nga dem noppalu ji aljana, loolu tam aajo ju faju la. Loolu nag li koy may jaam bi moo di aajom yépp mu di ko delloo ci suñu borom subhaanahu wa taala, ànd ak wakkilu ci moom ak yaakaar ko, waaye itam di ko jaamu te moytandiku di ko moy ci bépp anam bu man di doon. An Abdurazaq an Sufyaan an Bashir an Sayaar Abi Hamza qaal wa sawaab wa Sayaar Abul Xukm lam yuxaadis an Taariq wa xawluhu taala inna Allaha baalighun amruhu. Nee na li nga xamee ni Sayaar moomu wax na ko jële ko ci Taariq, nee na dafa wax ni inna Allaha baalighun amruhu, Yàlla day jotal say mbir. Yow mi ragal Yàlla, Yàlla mooy jotal say mbir. Foo waral na nekk te nekkuloo fa, moo la fay nekkal. Foo waral na jot te jotuwuloo fa, Yàlla moo la fay jotli. Nee na mooy lan? Ay munqizu qadaayaahu waxkaamuhu, Yàlla day faj say aajo ba noppi di yëwanal say atte. Lépp lu jëm si ci yow naka su lu noonu, mooy ki nga xam ni moom képp moo la ko mën a fegul, moo la ko mën a dàkku. Moo tax nit dana ragal Yàlla, mbooloo wéet ci barab waxtaan ngir lor ko, suñu borom ci boobu nax saayal seen pexe yooyee, niñ ko daan defale yonant bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu borom ni wa yamkuruuna wa yamkurullah, dañ daan fexeel yonant bi, def ay pexe, waaye pexe ci boppam dara du ci jag. Moo tax boo ragalee suñu borom, na nga xam ne foo man di nekk Yàlla moo la fa nekkal, foo nekkul itam ci boppam moo la fa nekkal. Mooy ki nga xam ne moo la mën a dimbali ci boppam, moo la mën a dimbali ci nit ñi, moo la mën a dimbali ci jinne yi, waaye say aajo tam mooy ki nga xam ni moo la ko mën a fajal. Mooy ki nga xam tam moo mën a xiir jaam ñu baax ñi nga xamee ni sa borom nar naa faj seen aajo, ñu bëgg la, sopp la ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Ba képp kuy aji taxe rek dalay sopp. Loolu moo tax képp kuy waaju baax te Yàlla def ci yow ak texe, ku nar a texe da lay bëgg, ku nar a ay aajoom jub da lay bëgg. Loolu moo tax ñu bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam, loolu tax ñu bëgg nit Yàlla yi. Kon Yàlla defar la suñu biir àdduna ak àllaaxira te xiir ñu ci jaamu Yàlla. Nit ki nag su fekkee bëgg nga ko nag, yow mi bëgg yonent bi, da ngay fab sa tànk teg ko ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow mi bëgg Sëriñ Tuubaa, du caagu nag da nga naan bëgg naa ko rek, waaye da ngay seet yoon wa nga xam ne ca la jaaran, jaarale ci ak njabootam, nga jaar ci ak moom, bokk ak moom aw doxin. Moo tax mu daan wax ni ku bëgg, wa man araada ma aradna fal yasir bi sayyidina, koo xam ne da ngaa bëgg lii ñu bëgg kat ca bëggal ñu sa bopp, na nga jaar ci sunu doxin wii. Te moom la nga xam ni ca la nekk moo di lay jur ak ragal Yàlla, moo di ndigal Yàlla yi mu sax ca dàkk, ca tere Yàlla yi kenn du ko ca gis, ni ko yonant bi ak ay saxaabaam nekk woon. Yéen Yàlla dimbali ci loolu, sàmm ñu ci loolu, saxal ñu ci loolu, waaye itam yenkewal ñu ko te yombal ñu ko ba ñu sax ci ak njub ak lépp luy tax a ragal Yàlla ci suñu borom dimbali ñu ci. Innahu yusrun ala Allahi ma dalika ala Allahi bi aziz. Ki loon doon defal waxtaan wi di seen mbokk Ibrahima Khalil Niang. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
حسني على من بفتح الغيب يبدي.